Waruñu ko neenal de. Partie bi bu ñel ci transmission, comme ni ñu xamee mbir yi ni muy lawee ak yéene yi nga xam te ne kilifa yi am nañ ko ci gën a xeex mbirum sida. Lii taxawaay lay laaj ak une communication boo xamante ni daar daar lay jug, ñu xam dispositif bi bu dee di jël nañ ko, nu ñuy def ba cerner mbir mi.
Waaw, Passeman, dëgg la. Ministère de la Santé am na ci wàll bu mu war a jouer bu am solo. Protection de l'enfance tamit am nañ ci wàll bu am solo bu ñu ci war a jouer. Parce que nag, xam nga, ki ñu naan trans bisexuel la, am na jabar, am ay doom. Bu fekkee da leen ko wàll, bu dee doom yi la, protection de l'enfance am na nu mu ci war a taxawee. Bi ci des mooy, Pape Ousmane, lii affaire bu transversale la, ñi ci war a am rôle bu ñu jouer ñoo bari. Ministre de la Santé nag am na ci cër bu rëy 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 rëy, parce que bu nit ñi demee wax ay dépistage national, bi ci jiitu mooy li ñu war a jëkk a def mooy ñu fexe ba nit ñi démystifier le mot dépistage. Parce que sénégalais léeg-léeg da koy gënal, waaw, da koy gënal mu dund ci kumpa bi. Parce que bu dee la sans que ni sida rek, maanaam dañuy tikke. Dañ ne war a njëkk a gëmloo mooy que ni feebar la boo xam ne am na ñuy dund ak moom plus de 20 ans. Parce que nag demoon nañ fi ay jamono, gënoon na fee metti, parce que boobu ay antirétroviraux amul woon. Parce que nag il faut signaler que ni sida du nekkul day dugg sa yaram rek rey la, mais sa système immunitaire lay affaiblir. Maanaam yeneen feebar yi ñoo lay rey, mais pas sida bi. Maanaam sida da lay def noo xam ne sibbiru rek bu la tëralee, sa yaram du mën a défendre. Grippe bu la tëralee, sa yaram du mën a du ko attan. Bu la yeneen feebar chronique yi dabee nag, ci lay gën a garaaw, mooy ay diabète ak yu mel noonu. Mais boo ci teel a jóg, am na lu ñuy tuddee ay antirétroviraux yu joxe yoo xam ni day tax mu mën a sàmm sa système immunitaire. Maanaam foog ñu gëm la ni que ni sida bi du catastrophe ba pare. Ba nit ñi génnee loolu seen xel, ñu doog leen woon nag ci dépistage. Bu ko defee nit ñi dinañ ci mën a dem, dañ ci sawar a dem. Bi ci des mooy, Salma wax na ko sànq, lu am solo la, à ce que ñu mu même bu dee loi bi ñuy voté la, ñaar nit bala ñoo marié wu, ñu imposer leen ñu def dépistage, parce que jamono toll na foofu. Léegi nag fi ñu leen koy imposer mooy dañ ko yemale ci certificat de mariage.
Ah justement, parce que mën nga ko bañ a am.
Ah, parce que am na ñoo xam ne dinañ sëy 10 ans soo ko wuti ji. Mais fa lañ koy imposer? Ca jàkka ja ak église ba. Imam bi nga naan carrément ku la fi indilul kii dépistage ñaar yu wóor, amoo droit may leen.
Su amul lay wu dëgër ci
Bu amul lay wu dëgër.
Mën na ko bañ a jëfe de wala?
Su amul
lay wu wér.
Non, mais xam nga, mais am na lu Xam nga, am na kayit bu ñu la jox ci jàkka ja pour nga mën a am certificat de mariage.
sunna wala ci.
Benn jàkka sañatu la may te defaroo ko. Am déet?
Waaw.
Ah, kon bu ñu leen waxee loolu dinañ ko def, parce que nag imaam yi dëgg la, imaam lañ, diina lañ tënku, waaye da ci am côté boo xam ne tamit dañuy tënku ci loi yoonu dëkk bi, te lañ def diina bañu ko de. Bu amee feer boo xam ne ci sëy lee wàllante te bakken xaj na ci, bu amee kayit bi mën a firnde que ni diw amu ko, jamono day laaj kayit googu nag, bu ko yoon tëralee, imaam bi dina ko laaj. Maanaam ñu dem au delà de ça. Te Pa Ousmane, beneen bi ci topp, gis nga dérive sociale yi nañ ci wax. Yaa ngi wax léegi naan ñun ñi nga xam ne ci milieu bi lañ nekk di liggéey. Gis nga parents yi démissionné ñoo bari. Yaa ngi wax léegi ki jël doomam tayle ko ci réseau bi ndax xaalis.
Je pense Mati moo ko doon wax.
Waaw, jël sa doom tayle ko ci lii mu ñàkk wér gu yaramam ndax xaalis bañ ko ciy jox. Tu te rends compte? Te am na loo xam ne nag Mi ngi, non, mi ngi ci.
aspect xaalis bi it mu ngi ci.
Nee naa gis doo daje góor jigéen bu amul xaalis. Góor jigéen bu pauvre gisaguma ko de. Bi ci des mooy, Pape Ousmane, xam nga boo gisee may indexé parents yi ba ci immigration clandestine, daan nga dégg ay parents yoo xam ne ñaa daan jël seen xaalis yi dugg paasal seen i doom. Nicaragua bi ak risques yi fi amoon yëpp, am na parents yoo xam ne ñoo paasal seen i doom. Yaa ngi dégg? Maanaam nañ bañ a démissionné côté boobu. Xam ban côté moo ci gën a doy waar? Boo yoree doom, xëyul gontul, nga xool train de vie bi mu yor la Zakaria doon laajte ana laki haza, nañ koo laaj seen doom yi. Mais toog yor sa doom mu lay ngëbal rek, nga naa ko yow ko baax nga, ki nga xam ne sax ouvrier mi ci kër gi taqale, nga naa ko daa ñàkk jom, xoolal diw ni muy def, te xamoo diw nu muy li muy def, na mu koy defee ak fa mu koy defee ak lan lay def. Man dafa am loo xam ni tey ministère de la Santé am na ci liggéey, action sociale mën na ci am liggéey, ak keneen ak keneen, mais da ci am yoo xam ne ay dérives sociales yoo xam ne ci biir kër yi lañ koy régler. Maanaam
Wala ñu xëy naan la yaay wala papa diw laay àndal.
Nga gis ne diw boobu peut-être am na tur, nga bég ci. Naan sama doom diw lay àndal, diw nangam commencé na tekki, c'est-à-dire le mal est tellement profond que nit ñi mënuñu sax comprendre.
Ba pare na Ba ci sa parents yi, keroog maa ngi ko wax ci benn émission, bu ñu natt sa goro, bu see waaj gaare ne 4x4, xam lu ci njëkk a teg? Ah, sa waaj de ko baax la, automatiquement, ndax 4x4 bi mu gaare, maanaam seen yoon newuti ci la ci des am nu bili, parce que xaalis dërëm bari na ñuy dugal seen doom ci ay guute yoo xam ne wala bu tiim sa doom lu ne nga yàq ko ko, ah yow ni nga ñàkkee jëm, xanaa gisoo na ba li muy defal yaayam, nangam nangam, nga tiim sa doom di ko wax ba mu xëy dugg ci lu warta dugg. Bari na ay xale yu dugg ci yenn kii yi, seen kër lañ leen tege yenn li ñuy tuddee pression sociale. Ci biir kër yi la commencé, Pape Ousmane. Xale jël na gaal parce que papaam wala yaayam ñoo ko tiim di ko xas naa xoolal diw li muy defal, wala ay yaay yi dem màkk gënuñu ma. Yéen dañuy wax seen doom yi ci biir kër yi. Jël sa doom ba bu génnee, bu dee xale bi dafa xaw a oyof bopp, fu mu gis xaalis xam la lay gisat, naa ko yóbbul sama yaay ndax ma dégg jàmm. Nit dugg na ci sëy sax parce que yaayam ma ko tiim, looy xaar pour sëy, looy xaar pour sëy, fa mu dugg ci lu mu warul dugg. Nañ may seen doom yi jàmm.
Ñu ni li ñuy def ci kër gi dañ koy xeeb, léegi dañ koy bëgg a yokk. Foo koy jëlee?
Mi ngi noonu.
Yenn train de vie yi, boo gisee kuy liggéey télé dong wala di liggéey ci rajo dong wala mu nekk journaliste ci presse écrite dong dong képp képp, nga gis moom yenn train de vie yi, tu te poses pas la question: sama doom bi fan lay jëlee lii mu may indil? Mais non, sa yoon nekku ci. Léegi ci yooyu la ñuy jaar dugal la ci ay lobby, nga commencé dugg di dugg ma Samba, di dugg ma Demba. Léeg-léeg nga def ba def loo mënul, waaye waxit ba wax loo xamul, di dugganteeg ñoo xamante ne amaana yow ñooñu duñ say nawle. Yow bi ngay nekk dans l'ombre daawoo saafonteeg ñoom, mais dañ lay gëmloo dee nga dugg ci métier bi que tu dois te faire benn portefeuille, da nga am benn carnet d'adresse.
Waratoo jël taxi.
Waratoo jël taxi.
Ci beneen logique, ci beneen logique lañ lay
Da ngay romb benn nabukoor mu dugg yango, nga ni lan moo tax mu dugg yango? Mu romb la ak ay tànkam di dox, nga ni mais lan moo tax dëkk 2 fan sa biir kër loolu doyatu la parce que yaa ngi feeñ télé.
Nabou, pour ne pas
Damay beru dem uti appartement.
Milieu bi.
Pour ne pas Nabou, pour ne pas dévoiler
Pourquoi nga bëgg a changer sa vie? Parce que tout simplement on te voit à l'écran. Lan moo lay différencier ak ki toog ci ginnaaw di la seetaan?
Waaye yow boo bañee dara, yenn proposition dañ naan la yow de bëggoo dara.
Bëggoo dara, yow doo am.
Ni la mbir yi yombee.
Yow doo am.
Yow moom bëggoo dara.
Xam nga, gis nga, pour ne pas dévoiler sax kii, y a de cela su ma jumul ay 4 5 mois. Am na ni ku siiw, li ngay wax nii moo ko traumatisé. Parce que siiw na ci télé bi, ñu koy gis, célébrité la. Xam nga Sénégal pour ñoom booy génn télé waroo jël tata.
Waaw.
Booy génn télé sax, bu ñu la rombee sax ngay toog naan ataaya, dañ naan diw de romb ndax mi naan ataaya, mel ni doo nit. Léegi nag xoolal, mu dem ba am benn train de vie boo xam ni li muy am àttanu ko, mu endetté, dem ba fi mu dëkk mënatu koo fay. Ñu génnee ko, mu def trauma. Sëram moo ma booleeg moom pour mu mën a, parce que dafa dem ba tuuti mu dem am ay dépression, ñuy wax ba mu mën a dellusiwaat. Fa laa jëlee la fameuse phrase que ni da ngay dund ak nit ñi, mais bul dund pour nit ñi.
Ah, dëgg dëgg.
Dund ak nit ñi bokkul ak dund pour nit ñi.
Déedéet.
Nit ñi da ngay dund ak ñoom parce que da ngay dund en société, di nga jokkalante ay nit, di nga séq ak ay nit, mais dundoo pour ñoom. Te opinion publique non unanimité kenn mënu ko am. Loolu foog nit ñi teel koo xam. Gis nga fa ma woy Youssou Ndour boobu womat bi muy góor gi ànd ak doom ji ci fas bi, daf la décrire, Daf la décrire société sénégalaise, opinion nan lañ mel.
wax la.
Loo mën a def di nga am kenn ko wax. Te gis nga opinion boo leen di déglu, Pa Ousmane, boo yeewoo ndékki sax doo ko def, ndax nit na la romb ngay naan café.
Suñu xeetu opinion.
Waaw, da nga naan café, nit ni la ah ma de dute moom moo gën. Bu dee nga bàyyi café jël dute, di nga dajeeg na bu mun la man de meew rek. Gis nga ba ci jigéen ñi dem defi ji ay BBL yi, déglu société moo leen ko yóbbee.
Kese.
Parce que fii da ngay gis nit loolu la ii yow temps yi sa poids bi, yow temps yi da ngaa jël yaram de. Nga ne xaaral dugg ci tisane yeeg tey dem salle décarcassé wu. Ki nga dajaloon moo la dajaat, ah yow temps yi jeex nga de, yow lan la? Da ngaa dépérir, nga wàcc ko fa toppaat glace gi di lekk. Maanaam dundoo pour nit ñi. Déjà da nga gis koo xam ne sax ñaata artiste nit ñi fa def bi lan la ñu ne dañ ma doon xas. Di def ne fa opération, lu tax mu ne nit ñee ko topp di ko xas, li ñu tuddee body shaming.
Wala ngay lire ay commentaire, boo gisee benn commentaire yow di ah yow pataa nga nag fan yi wàññil. Lan laa sekk ak yéen? Lu weesu vous donner la bonne information. Mais c'est-à-dire ñëpp tamit psychologiquement.
Non mais force mentale yi moo tolloowul.
Nit ñi yemuñu. Mais il faut que dès le bas âge ñu inculquer la que ni keneen ki li muy xalaat ci yow Quinze concerné wu la tant que li ngay def dëppoo nag li neex suñu borom.
Doo sëgg nii ma defee. Léegi nag mental nag.
Un mental d'acier.
Moomoo.
Mais il faut être bien entouré pour l'avoir.
Ci éducation de base.
Faut être bien entouré.
Moo tax gis nga même sa doom bu jógee école indiwul note bu baax, Bul ko tiim nilaar bi, xamoo dara, nangam dof nga rek kër. Gis nga ba mu demee classe, dinañ poser question bu mu xam, day jàpp ne xamu ko.
Waay.
Parce que yaa ko jàpp, yaa ko traité comme nilaar. Moo tax xale yi ngay gis ñuy toog classe di def nii, maanaam duñu yëkkati loxo, duñ bàyyi. Dañuy perdre confiance en soi. Ñoo ñooy màgg di liggéey dara sax, ñu defal benn commentaire bu négatif, ñu toog di jooy.
Ñu perte.
Maanaam duñu am benn force mentale. Ñooñu ngay gis ñu defal leen benn body shaming.
Mais parce que ñun li ñu njëkk a tàmm mooy xale da ngay wax sax ñu ne moom xoolal dafa dof nag, moom dafa nangam.
Bon.
Ces trucs là que tu dis, xale bi da koy dugal ci bopp bi.
Déglu naa benn
Te société bi ñu yor mooy
Day ancré.
Xale loo ko wax da koy gëm.
Si Société bi ñu yor ñun mooy li ñuy wax naan Fecc dof bu la neexee daa fekk du sa mbokk.
Il faut éviter ça. Commentaire négatif.
Sénégal da ngay gis ñoo xam sax da ngay jël ko xam dañ naan xel mi neexul sax, teg ko def ko reetaanukaay.
Waay waay.
Dañ ko considéré comme ku feebar. Nit dina sol ay yéreem nekk ak yow ci biir kër gi, fekk dafa feebar. Bi ci des mooy Sénégal li ñuy tuddee trouble post traumatique, xamuñu ko, trouble. Nit dina traversé ci sëy loo xam ne ci lay doxee, buñ nee mariage sax fit bi day dem.
Mu daw.
Mais duñ ci rendre compte. Am na ñoo xam ne accouchement tax na bu ko tuñoo, buñ gisee ko ëmb sax dañuy tiit.
Effectivement.
Man mos naa am une femme dafa dem ba waxuma la sax accouchement de, bi mu accouché ba pare ba mu jàll, même bu wéeteeg jëkkëram seen kii intime, bu xel mi demee ci ba muy accouché day tiit ni moom doom pare na ci, parce que nañ ko accueillir hôpital ak nañ ci souffrir bi muy génn ak yëpp. Te suñu hôpital, Yàlla ma Yàlla baal, am na ci yenn yu ñuy defal nit ñi sax duñ ko sax anesthésier, maanaam mu jëlee ci métti mais dem ba bu gisee sax nee na bu toogee buntu këram am ko ëmb di doxantu nii romb ko fi mu toog day lox.
Ndax day
Te Sénégal da ngay nekk ci trauma, au lieu ñu ñëw conseil la wala ñu ñëw defal la, dañ lay xas. Xalaa waxoon nañ la ko, yow lii bu la dal woon ma rus nangam ak nangam.
Parce que loolu lañ xam.
Mooy suñu problème.
Ñun Loolu la ñu xam.
Wax bu ñaaw.
Wax bu ñaaw.
Xamuñu leneen. Mais Khadim, ñuy wax ni dañu war a obligé tamit ni ñu teg loxo ñu wax seeni partenaire ñan la.
Bien sûr.
Est-ce que justice war naa mën a yegg ci mën leen obligé ñu wax seeni partenaire ñu mu te bu boobaa, comme ni ko ñenn ñi xalaatee, mbaa duñ fa yegg, loxo di gën di dar gémmiñ?
Obligation Non mais jar na loxo dar gémmiñ, parce que Pape Ousmane, même bu dee gendarmerie dañ koy def ci sutura, mais dañ ko war a xam topp ko. Parce que da ca am loo xam même am na ku muy laale, amuñu obligation di siwoon ni laal na diw. Mën nañ laa wax ba nga ñëw dafa la des, bu dee dafa positif sa test yow, ñu laaj la yow it say contact, topp ko. Parce que man lii moo gën a garaaw corona de, ndax corona am nañ dañ lay tëj benn 15 jours, traité la, nga génn ñibbi wér, mais lii du wér.
Parce que lii ñu ngi koy soog a découvrir léegi, à se demander depuis boobaag léegi ñaata nga jaxasoo.
Ñaata at jar na topp, même bu dee dañ koy topp fii ak ay at. Parce que teg Pape Ousmane, li gën a garaaw mooy ci feebar bi ñuy tudd muy sida, nekkul ci acte sexuel lay wàllante. Jar na ba ci nit ki fi mu doon defee yenn kii moo xam yaa ngi koy wax sànq ba fa muy watoog yëpp dafa jar a topp. Te nag ñu bañ ci taayal. Lii moom du enquête bu ñu naan jeex na tey ak tëj nañ lépp ci bërki démb, déedéet, day continuer.
Dinañ dund pression de ñoom ñu amee enquête bi wala.
Non mais xam nga pression benn part, mais tamit nañ saluer tamit liggéey bi ñu jot a def.
Ci toll nii.
Liggéey bu am solo lañ def. Parce que bu ñu amuloon, bu doon métier bu ñu def ak sacerdoce, am na foo ñu yegg dañuy bàyyi.
Mooy jot nañoo exploiter renseignement yi comme il faut.
Comme il faut. Parce que Ba day xool ñaan ñi ci tudd muy Djiby Dramé, muy Pape Cheikh, ñoo ci gën a siiw, mais taxu leen woon a jóg dès le départ.
Ba yegg fi ñu ci yegg.
Enquête bi daa dox ba egsi ci ñoom.
Ci ñoom.
Te vendredi soir, d'après information yi am, ci lañ jàppoon Pape Cheikh. Samedi matin la ko nit ñi yëg vers midi 13 heures. Kon liñ ci war a def ñi ngi koy def. Communiqué bi ñu ko génnee tamit def nañ ci liñ ci war a def. Enquête nag mi ngi continuer di dem. Parce que bu ñu woo déggee ñu ne exploiter téléphone rek, ça veut dire que mi ngi dem.
Justement, loolu laa bëgg wax, lu gën a déterminant tamit ci enquête mooy téléphone.
Téléphone.
Yu ñu exploité.
Boo déggee ñu naan di passé na aux aveux, am na loo xam ne la ko tegee sa kanam mënatoo ko weddi.
Sunu téléphone yi.
Téléphone yi nga xam ne mooy débat, mooy seen nit ñi, seen vie yëpp mi ngi seen téléphone. Ñi ngay waxal, vocal yeeg vidéo yeeg lépp a ngi ci. Moo tax àdduna bi léegi faut être prudent, àdduna foofu la toll de, prudence le maximum possible. Te nag Pa Ousmane, li ci gën a doy waar moytu xarit yu bees.
Surtout.
Nit du am xarit bu bees, Pape Ousmane. Te nag maa ngi koy waxaat di ko waxaat, l'homo sénégalensis nañ ko repenser.
Te luy xarit sax.
Suñ société bi bari na yi ñu dugg yoo xam du ñun. Nit da nga am identité, du ñun. Te nag gis nga beneen bi des à l'école, ñu ngi commencé indi vocabulaire ci bopp xale yi. Waxatuñ sexe masculin, féminin, léegi genre la ñuy wax.
Ak orientation.
Orientation sexuelle.
Orientation sexuelle war nañ koo laaj xale yi.
Orientation.
Famille et du genre.
À école primaire.
Te ba tey muy fi.
Mais ni yow góor da nga am beneen choix bu dul nekk góor, yow jigéen da nga am beneen choix bu dul nekk jigéen.
Genre.
Looy orienté?
Lan mooy genre?
Ça me choque.
Amoon na fi ministère de genre. Moo tax référendum 2016 bokkoon naa ci ñu doon xeex non bi, loolu rek a tax ma di ko xeex parce que fii la doon jëm si. Léegi ba ci Mickey yi, Mickey.
Mickey.
Bàyyi leen xel seen doom yi ñuy seetaan.
Mais suñu doom yi ci suñu
Sa téléphone bi émoticône yi xool ko.
Non.
Émoticône yi.
Ba pare ñun ci suñu télé yi ñuy seetaan, nga xamante ne léegi nan lañ koy waxee sax, téléphone yi am, télé yi am Netflix ak yu ni mel. Xale yi dañuy am accès ci Netflix. Man Netflix, man personnellement, am na pas mal de séries seetaanuma ko parce que su ma ci déggee borom ñaari tur rek duma ko bëgg a seetaan. Noonu la ñuy def di la gëmloo ni lii lu am la.
Lu am la.
Te xel lu mu tàmm di gis day jàpp ne c'est normal.
Surtout xale.
Da nga koy
Ku xamul
Des fois nga gis ku layal borom ñaari tur parce que daf ko gis, daf ko gis, daf ko gis ba dafa jàpp ne loolu mooy li normal, daf ko banaliser.
Banal.
Bu Yow soo déggee góor jigéen, astafurlaa nga yow. Parce que dañ naa gëmloo ni yow maanaam.
Baat bi sax dafa garaaw.
Baat bi rek dafa garaaw.
Léegi dañ ko banaliser parce que à travers film yii nii, yaa ngi fàttali ko théâtre bi fi amoon Azulobo.
léegi
Ñu bari Sénégal dañ koy seetaan di ree, waaw, dañ koy démystifier ba nga jàpp ne yow léegi garaawatul, mu dem ba bokk ci société bi. Ba pare dafa am benn mot ba, est-ce que mi ngi am Sénégal ba tey, censuré. Fii ay jamono dañ daan censuré sax clip. Artiste génne na fi clip, ñu censuré clip bi. Mais film yi jaar à travers ay novelas yi, ban nañ ci censuré? Moo tax tey sànn gis nga société Sénégal am na yoo xam dañ koy jooy nag. Yaa ngi fàttaliku Dynastie ak Dallas la moo taxoon ñu arrêté division bi RTS, xam nga lu tax? Maam Abdou da ko jaroon dem ba ci Abdou Diouf ni ko film yi ñu teg ci télé mi ngi yàq suñu doom yi, ñu arrêté diffusion ba. Mais est-ce que mi ngi amati? Moo tax gis nga même nos guides religieux, il faut être au courant, nekk au diapason, parce que yenn yi boo ko yëgul mënoo ko tere.
Tigi.
Dañ ko bàyyi xel de. Loolu daf ko yëg moo tax mu mën cee dox ba mu dakk. Mais bi mu paree, kan moo jël le relais? Télé yi li fiy xew, film yi ñuy dawal, am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk Sénégal gi mais beneen monde la ñuy dund. Est-ce que am na ñoo xam ne seen sëy daa tas ndax novelas? Dañoo dem ba jàpp ne ñoom li ci film la ñu war a dund.
Xale yi soxlawul ñu koy def.
Ah, suñu série yi léegi.
Tout le monde a TikTok sur son téléphone. Xale yi, même si les week-ends lañ leen di jox en général seeni téléphone. Mais est-ce que vous savez que sur TikTok il y a des lives yoo xam ne borom ñaari tur yi ñoo koy def?
Ñoo koy def, ñu leen di repartager. Magum jëmm di publier ab góor jigéen bu nëbbu boppam, Nga publier ko, di ko partager.
Di fa waxante ay wax yu ñaaw. Man je pense que C'est hier laa ko xam.
Di ko reetaan.
Mi ngi noonu nag, moo tax xam nga li ngay dégg ni délit social
Ay waxu ñaari waxi.